Axlan wa saxlan naan na lan la yéen a kaay yi xëyee. Fekk leen ma ci Réew Mi Quotidien, moom mi xëy ci coow lu rëy li nga xam ne moo am ci liste bu Yewwi Askan Wi ñeel Dakar. Ubbil yéen a kaay bi. Commission bi nga xam ne mooy saytu wàllu liste yi ñeel élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, ñoom ñoo rejeté liste Yewwi Askan Wi fii ci Dakar. Waaye nag démb njiital Pastef du Ousmane Sonko indi na ci ay leeral de, ci point de presse bi nga xam ne moom la doon def, indi na ci ay leeral yu am solo. Ousmane Sonko ci boppam ma ngay dànkaafu askan wi de. Aha, maa la ko wax, nee na coow lu bëri li ñeel liste bi ci boppam moo war a dakk. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi siy wax te lañ ciy wax dara du ci dëgg. Diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall ak Barthélémy Dias, liñ ciy wax dara amu ca. Ousmane Sonko nee na réeroowul seen biir de. Aha, maa la ko wax ba pare itam amul kenn kuy ñooru moroomam. Ñoom ña nga nekk sa lañ nekk, maanaam nañ àndee woon démb ak tey, tey jii la raw, amul benn complot bu am seen biir. Yéen kaay bi biral daan na Sonko kay setal na ba mu set wi ci Khalifa Ababacar Sall, ragg na ko ba deram set wi ci si sos gi nga xam ne moom lañ ko doon sosal. Direct News yéen kaay tëll daan na ma du Khalifa Ababacar Sall de, même Déthié Fall ci boppam Ousmane Sonko sang nab deram ba mu set. Coow liñ leen doon tudd amul Déthié Fall lum ci déggul, waaye Ousmane Sonko moom setal na leen démb. Yéen kaay bi biral daan na laataa Ousmane Sonko, Cheikh Tidiane Youm ci boppam moo njëkk a leeral liste bi nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi ñeel Dakar, jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ ci doon wax yépp. Cheikh Tidiane Youm nee na liste bi nag ak lañ ciy wax, lu ma leen ci mën a wax jàpp leen ko te ngeen takk ko mu doon téere, ndax nag man mii kenn gënuma cee ubbeeku, maanaam xam naa ca lu yaatu, ndax ba ñuy yóbbu liste yi sa biir commission ba man ak Déthié Fall ci boppam ñoo ko àndoon. Diggante Déthié Fall ak Saliou Sarr, ma ne la Cheikh Tidiane nee na am na ci ñoo xam ne dañoo jàpp ne ña ngay reyante ñoom ñaar ak i tojantey bopp. Nee na loolee du dëgg de, réeroo wuñ sax benn yoon. Nee na Déthié Fall ci boppam moo yónni woon Saliou Sarr ngir mu déposé liste yi, waaye nag liste yooyee amul benn njuñ njaaj boo xam ne Saliou Sarr ci boppam def na ko ca. Ousmane Sonko jël kàddu gi nee na Déthié Fall ci boppam ñun wóolu nañ ko 100%, ndax nag moo nekkoon suñu mandataire ci élection yi nga xam ne moom la ñu génn. Kon nag yii tamit dañ koy wóolu de, musu ñoo wan lenn loo xam ne si dafa doye di wala lu ñàkk ful. Te nag nee na liggéey boobee ba mu koy def bëri na si ay leader yoo xam ne jamono jooju ña nga jaaxaan seenub salon du seetaan seenub télé. Kon nag Déthié Fall jamono ji bu ñu ko mënul dooleel, amul yenn kàddu yu ñaaw yoo xam ne dañ koo xalaat di ko yëkkati di ko teg ci deram. Ousmane Sonko biral nee na am naa confiance bu mat sëkk si Déthié Fall, te nag ak réeroo amul fenn foo xam ne si mën ngaa dem te du fa am de. Boo demee foofee sa Benno Bokk Yaakaar kenn gënu leen a nekk ci guuta, saa su ne ña ngay xiiroo ka ŋaayoo. Kon nag ñoom bu ñu amee lu ñuy lijjanti nañ ko lijjanti seen biir, na kenn ku nekk def la nga war a def. Nee na ñoom waa Yewwi Askan Wi du ñu seetaan benn yoon ñuy xasante seen biir, ndax loolee mënul nekk, ndax am na si ay leader yoo xam ne si guddeeg bëccëg suba ngoon muy naaj wala muy tàng ñi ngi si terrain bi di liggéeyal li nga xam ne moom moo di Yewwi Askan Wi, ndax Yewwi Askan Wi nekkul benn nit moo ko moom wala ñaari nit moo ko moom, askan wi si boppam ñoo ko moom. L'info yéen a kaay tëll dalal njiital Pastef moom Ousmane Sonko ci kàddu yu démbam yi moom la xëyee tey. Nee na nag ñenn ci askan wi ñu jàpp ne liste Ndakaaru ñeel Yewwi Askan Wi dañu koo ñàkk, ñoom ña ngay nelaw de. Aha, maa la ko wax, ma ne la liste boobee kay kenn mënu leen koo xañ, élection yi moom liste bi da ciy bokk, ndax nag ñi accepté liste Benno Bokk Yaakaar bi ci boppam ñoo bëgg a lànkal liste bi, waaye duñu ko nangu de. Bii moom bu ñu dëggalee suñu bopp ci boppam day am, ndax nag waa Benno Bokk Yaakaar fuñ mën a jaar ba seen liste boobu daal di walaabul suñu bos mën nañ faa jaar, te ñoom seen liste bi ci boppam warul dem ci élection yi. Te nag ëpp ñu ñu doole, gënuñu ñoo xarañ, fuñ mën a taxaw ba am fa dëgg ñun tamit mën nañ faa taxaw ba am fa dëgg. Bu fekkee ne jàmmaarloo dong moo ca des mënuñu ñu te ëpp ñu doole. Ousmane Sonko biral daan na waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu ko tegoon ci yoon tënku ci loi dong, ñoom waxuma la duñu bokk ci élection yi, waaye duñu gis sax ki sa bopp. Nee na nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi toog di xaar njiit réew mi Macky Sall daa di def li mu war a def ci jàmm, bay boo ngeen xam ne gisagoo leen loolee de. Aha, maa la ko wax, yow Macky Sall ci boppam xamul jàmm te du woote jàmm, ku jàmmaarloog moom ci boppam la bëgg, te ñun nag pare nañ ci bépp côté. Ousmane Sonko ci biir yéenekaay bi nee na jafe-jafe gi nga xam ne moo am ci biir Yewwi Askan Wi li ko waral du lenn lu dul kenn ku nekk di xëcc sa intérêt bopp, waaye fii coow lu ñu mën a tudd moo fi amul. Lu ñeel Khalifa Ababacar Sall, amul kenn ku nekk ci parti bi nga xam ne moom moo di Pastef wala ci coalition Yewwi Askan Wi woo xam ne amoo ci moom confiance. Ñun ñëpp a pare woon mu defar liste bi, ñëpp amoon ci moom confiance. Ousmane Sonko nee na amul kenn ku mënoon a defar liste bi tawit te du am coow. Loolee ak liggéey bi ñoom ñoo ànd, waaye nag bu ñu jël coow li ba koo xëcc ak di ko taaw yi, am ñenn ñoo xam ne si ñi ngi toog ci yenn plateau télé yi di kàcc rek di wax lu leen leerul. Ah, maa la ko wax, waxuma de, Ousmane Sonkoy wax. Alerte yéen a kay tëll daan na démb kay Ousmane Sonko ci boppam wane na ni ndaanaan la, wane na ni tamit kilifa la, ndax nag fan yii ñu génn kenn ku nekk amoon nga am xel mu dem de ñeel coalition Yewwi Askan Wi. Ñu bëri jàppoon nañ ne coalition boobee baaxatul, ñu bëri jàppoon na itam coalition boobee tax waayam baaxul, ndax nag ci ay coow dong la ñu nekk. Ousmane Sonko indi na ci ay leeral, wax leen dëgg-dëgg coalition bi liggéeyam fan la toll, amul kenn ku réeroog moroomam ci biir coalition Yewwi Askan bi. Bu fekkoon ne dañu ko tënk démb ci ay.
Ay tuuma Ousmane Sonko weddi na ko démb, maanaam yeewi na coalition Yewwi Askan Wi. Nee na ñiy xaar mu tas nag baye boo ñu tàllal ba caaka njaay tasagul jegagul kuy tas. Nee na ñiy ŋawtu ŋawtee Déthié Fall ak ki nga xam ne moom moo di Saliou ak ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall, nañ leen may jàmm de te jàmmal leen bu baax a baax, mayaale jàmm itam waa Yewwi Askan Wi ndax ñi ngi ci jàmm. Hey bay loo ci mënti dégg daal démb wax na ba doyal. Élection yi moom ni mu jógtee moom dalul xel de, waaye yàlla na ci Yàlla wiis ndox mu sedd guy nag, bu ko defee mu daal di jàll ci jàmm ak salaam, ñu jàll ci leneen. Lii rekk la, du leneen. Ba suba.